Waaw, waa daara ji, loolu ngeen gis noonu, muy ñoo xam ne dañuy matal kóllëre, di wane seen kóllëre goo am nañ ko ak Yahya Sinwar mii nga xam ne nii nee faatu na démb, muy pertaange gi gu rëy rëy ci umma islami bi, doon pertaange gu rëy ci mixaru mu xaawama, doon ki nga xam ne nii tuufaan Aqsa bi bu amee moo ko déclenché. Te it nag am na ci ndam, ndax Israël mii lam daan nekk xam ne loolu du lu muy continuer, ndax ñi dul bàyyi xel dañoo yaakaar ne tuufaan Aqsa bi amee rek la Israël daan def lii muy def nii. Déedéet, ñu bëri wan na ñim Sinwar dañoo waroon toog, waruñu woon def, ndax lii mu daay giñ taal mënuñ ko fay. Non, mbir mi nekkul foofu de. Israël jabarut gi mu nekk ak ñaawte fi mu nekk ak maatay gi mu nekk nii njëkk na 1948 gi nga xam ci la état Israël taxaw, njëkk na loolu dem. Chaque jour muy faat, di rey, di nangu suufi jàmbur, jaxase dëkku jàmbur, nga xam kenn xamul lam fa def nu mu toll. Waaw, te boobu ba tey jii mësta daj lu naqari ci jëmmam, lu ko neex la def, mujj fenn. Waaw, bi ñu demee ba ak takkaburam àgg ci lii nag, ci la Yàlla génne ay fi a qalila, mooy kuréel bu néew doole bu ndaw boo xam ne nii moo leen déstabiliser, toroxal leen, yàq seen moral. Israël amatul moral. Ñu bëri na dañ naan faat nañ Idrissa, waaye Idrissa comme Yahya Sinwar bi faatoom gii bu doon koo xam ne nii moom ak dund dong dong moo ko tax a jóg, du faatoo ci faatu gi mu faatu, déedéet, ndax ñàkkut a xam pexe yi gaa yi ak yooyu. Waaye nag mbir mi moom di ko jàpp jihaad rek moo tax ci yoonu Yàlla faatoo, ndax li ñaan salaa naa man qutila doona maalihi fa huwa shahid. Te yaakaar naa nag fekkoon alal dong la si xeex sax, waaye waxuma dara, waaye li yim taxaw ne da koy xeex dafa bëri. Bu waa Yaman yi jógee nag di matal kóllëre, di taxaw seen taxawaay boobu yi nga xam ne moom lañ daan def ci ajuma jot bi guerre bi tàmbalee ba tey. Yaakaar naa ne le 1er octobre bu leen Iran duma muy talaata, le 1er octobre muy seen talaata nder joojee, yaakaar naa ni ca kii ajuma ja ñoom seen kii boobu ñu defoon noonu, seen marche millionnaire boobu nga xam marche bi day mat million yi lañ ci soxla. Ajuma jooju daa la ko defa doon mooy ajuma ji imaam xuma xaamin yi doon jiite ñoom boobu ca altine ji lañ ko def, waaye bi set ajuma jot dañuy woote millions nit ñooy dajaloo ci mbedd yi, mooy foofu ñu wax may daanu sabxiin waa Yaman. Ñu bëri na dangay dégg ñaan li ñii li ñuy def wóor a tëg Isa li waaye am loo xam ne moom nit doo ko ñëw boo demee àdduna bu tukki lay doon rek, ful bu sol noonu kenn ñi mu ca sànni ay kii ñi matal ko leer noonu nag defal ko ajuma ji muy tuufaan millions yi, ñoom ñëpp ñuy jaayante fas seen kóllëre, dañuy resté ci ligne jihaad bi nga xam ñoom duñ daw duñ daay ni ko Yahya Sinwar defee, ndax ñu bëree bëri day bi mu faatoo démb leen bett ba ci saay-saay yu bon yooyu, doomi xaraam yooyu sax bett na leen, ndax faat nañ ko waaye gëmuñ ne moom la, ndax ba ñuy faat xamuñu ne moom la. Kon moom di renseignement yi ñaan xam nañ dara, dañuy wax waxuñ dëgg, ndax ñoom faat nañ ko te xamuñu woon ne moom la, ndax ñoom taxul leen woon a jóg. Yàlla dem faat dañu yaakaar moom la, te biñ tiiree sax nanguñ ñi muñ faa dem, dañoo demaat wutiwaat yeneen ay mit fañ yaat. Kon li muy tettal rek mooy nit ki faatu du nit ku ndaw, te amuñu woon moom benn renseignement, ñoom ñoo ko wax seen bopp, xamuñu woon ne sax moom la, ndax yaakaaruñu woon ne moom ku mel na moom wut nekk fii daal, dafa nekk fu sori sori foo xam ne nii mën naa foofu moom gis nit wala nit gis la sax du yomb. Ndax li ñu waxoon noonu Yahya Sinwar dafa jël otage def ko ad-duru al-basariya, mooy bouc émissaire, mooy def leen ay tata daal, mooy def leen ay ñoo xam ñoo koy aar, moom loolu la ñu waxoon ñoom. Kon la ñu waxoon ak li am dara bokk ci information yi ñuy tënk ci kaw nit ñi, dara lañ ci xamul, dara dara, benn renseignement amuñ ko. Ñoom kay renseignement yi ñu am moom mooy yenn, mooy ay naafeq yoo xam ne nii ñun la jullit ñooy jullit, di leen yoo di violence rek, di yoo lañ nit ñi, ñooñu la ñu xam, waaye ñi xamuñ ci woon li dara, xamuñ ci woon dara. Ndax yaakaar naa fekkoon xamoon nañ ci dara, opération lu bu rëy rëy boo xam ne nii dañ déployer ci ay ngànnaay loo xam ne nii kenn xam ne toll. Waaye Yàlla dogal lii rek mu kii, waaye jàmbaar a ngi nii yoo xam ne nii umma islam ñàkkati na ko. Waaye man nag moom seen kilifa yi li ñuy def nii moom lañu baaxoo def te du ci dañ. Te it ñoom seen liggéey rafet na lool ci albahru ahmar ak bahru mutawasit ak muhitul atlas ak muhitul hadi, mooy océan Pacifique ak océan Atlantique, mooy fi nga xam ne mooy géeju Sénégal gi ba ci Amérique, mooy foofu océan Atlantique.
Waaw, fatt gi ñu fatt mer Rouge bi rek, loolu lu am solo la. Boole ko nag def seen manifestation yoo am solo ba mel na ñoom rek ñooy ay arab, alxarabatu alxarba. Ñooñu bu ñu koy wax ñoom mooy ay yaman dëgg dëgg, ñooy alxarabatu alxarba dëgg dëgg. Arab bu ñu koy wax ñoom mooy ay yaman, du Arabie Saoudite déedéet, waa yaman jëm ñoo ko doon. Muy ñoo xam ne nii ñoo syriens yi ak Afghanistan ak Iran, ñooñu ay xeet nit lañu yoo xam ni ay xeet population lañu yoo xam ne bokkuñu ak yooyu. Nit ñi nag dañu bàyyi xel ne ay réew dend gi taxul ñu nuroo, déedéet. Boo dee xool comme Sénégal gi rek fii nii, boo dee xool ñoo Mali ak Mauritanie ak Gambie ak Guinée yëpp ñoo frontière, waaye réew yi li ñuy jege jege Sénégal, benn réew bu ñu niroog Sénégal ak doxin wala culture amut. Réew arab yooyu ngay gis doon tamit, ni ñuy waxee sax, ni ñuy waxee nañ sax ci ni ñuy làkk arab sax bokkuñu ko. Fii nii boo leen di déglu nii, Yaman ak Syrie ak Arabie Saoudite ak Liban ak Palestine ñëpp ni ñuy làkkee sax bokkut, seen langue yi sax bokkuñu. Ba ci Iraq kenn bokk ci sa morom ni ñuy waxee. Waaw, ba ci Égypte yëpp ku ci ne am nga nooy waxee, ñëpp ku ci am nooy waxee noo xam ni boo leen di déglu da nga xam. Waaye waa Yaman moom liñ ne dañ cee am pësteef bu baax a baax a baax. Waaw, boo dee gis seen waa ji, seen kilifa gi mooy Abdou Malik Badruddin Al-Houthi yi, nga xam du mag sax, mooy ay 44 ans dong la am. Ni ko joxee bopp ak kàddu yi mu yëkkati léegi nii, nga xam ne ñoom passé nañ sax fi nii naan ay ñoom sax suur rek walim bi dañ koy gën a yokk. Waaw, daanaka li ñuy nekk ñoom dañuy yokk walim bu baax. Mooy bu njëkk dañ daa wax naan rek bato yu jaar foofu, bato yu jaar wala génn nañ ci loolu. Moom nee nañ moom Israël képp ku amati problème foo réew moo mën a doon rek, réewum jullit moo xam yaa Israël amati nga problème, ñu ne problème boobu yaa na nga xam ne yaa ngi ñoom yéen ko bokk. Ñoom yow wax nañ loolu. Waaw, mooy ñoom chaque jour dañuy yokk walim bi, degré bi. Bépp réew jullit bu amati Israël rek, na nga xam ne yow parewuñ, xaaruñ sax nga leen ci jox ndigal, ñoom pare nañ pour ànd ko yow. Waaw, moom loolu doon taxawaay bu am solo. Léegi nañ xool diggante Yaman ak Israël ni mu soree, mat 2000 yu teg kilomètre ci yenn côté yi. Am réew yi nag jullit yu bëree bëri, Égypte ak Jordanie ak yëpp wër leen nag. Ba noppi ñoom waxuma la nag jàppuñ ci xeex bi, waaye buñ sañoon sax demee ñiy xeex moom dañuy gën a am jafe-jafe. Kon ñooñu ay motuwaate on na lañ, ay complice lañ yoo xam ni yu mag a mag lañ. Waaw, loolu moom mooy leer. Waaw, kon ñoom waaye kii yi nii loolu ñu doon wax naan ay dañoo am renseignement ak fen dong la ñuy def. Ñun koy li suñu jafe-jafe mooy umma islami bi, mooy li nga xam ne xuma suñ biir la nekk, xuma suñ biti, te kenn xamul noo koy saafara, mooy ak nifaaq, muy jàngoro joo xam ni moom kenn mënu ko lijjanti. Waaw, gis nga ñoom alal yi ñuy teg, waaw, moom li ñuy teg alal ju bëree bëri ngir ne ku feeñal naa ko feeñal nangam, waaye ay renseignement yi ñuy wax nii bëri xamuñ ko ci. Ay naafiq yu nekk ci biir julli dong ñooy wane ñii. Waaw, maa lahum bii min ilmin wala li abaihim, dara xamuñ ko ñoom ak Amérique ci am. Waaw, kaburat kalimatan taxruju min afwaahihim, dañuy fen dajale rek, in yaqulu illaa kaziban. Waaw, maa lahum bii min ilmin wala li abaihim, dara lañ xamul, dara dara dara. Waaw, moom Yahya Sinwar mii dara xamuñ ko ñoom, dara, dañuy fen rek. Ndax faat goo xam ne faat nga nit ba mu dee, nga dem fa di natt fii ak natt nopp yeeg natt diggante gémmiñ gi ak bakkan yeeg si signal rek yu ñàkk fayda yoo xam ne da yëfi gone mel ko rek janax rek. Ah, mooy tegtal ne kii moom bu dee bu yëngatuwaatoon sax ba ñu tëb. Waaw, ay yambar lañ. Te benn renseignement amuñ ko woon, benn renseignement amuñ ko woon. Faxam yet xale an ba faxam yet xala Sinwar al an ba. Waaw, faxam yet xale an ba. Waaw, dara xamuñ ko, dañuy fen rek, dama xaj yi. Waaye yaman moom ñu ngi leen ñaan baax a baax, te ñaan Yàlla taxawu leen baax a baax a baax a baax, ak képp koo xam ne yaa ngi ci ànd ak ñoom di leen jàppale. Israël yi nga xam ne ay jaam lañ, ñu bon a bon lañ, Yàlla torox le may tot. Man affaire bi moom damaa soof loolu te naqari ma, ndax daal ay nit ñi am maanaa rek ñoo xam ne ay symbole lañ, ay rumeurs lañ ci umma islami bi, ay rumeurs lañ, waaw, nekk ay modèle, nekk ay nit ñu am maanaa, ñu am qualité, nit ñoo xam di leen dégg képp day dal xel. Yàlla def rek ñuy dem nii rek dem moom day na wax daal. Waaye nag Yàlla fi Yàlla def daal, xam naa li Alxuraan naan fay maa xam si yusran rek, comme ginnaaw jafe-jafe moom ak jàpp ni rek ci topp. Kon nañ jàpp ne jafe-jafe yi yëpp rek waaye na bu doon nag bi seen xaw fi rek la. Waaw, loolu rek lay doon. Nga de boo dee xool sootu Ankabut rek moom ngay boole lii, dañu ne nga xam saar bi lépp fitna la, saar sootu Ankabut ba ca bu àggee ca way naa xoon la bu la baytu Ankabut, Israël yooyu noonu lañ mel. Waaw, Buyootam awhanu min baytil ankabut. Waaw, ankabut nga xam ni jëfin wu ñaaw la yor, mooy naafiq yi rek daanaka ay xanaakib lañ rek. Ñaan bu ràbbee, bu góor bi moom day génn ay ligne rek, waaye mënta ràbb. Waaye bu jigéen bi mën naa ràbb, mën naa kii. Bu demee ba dugal fi doom yi nag, rey bu jigéen ba, rey bu góor ba, mu dem. Ñoom ñooñu bu ñu màggee rey seen yaay. Ñooñu mooy ay traître lañ. Moo tax mooy way naa wax na bu la bayt ankabut. Waaw, mooy li ko Alxuraan di leeral noonu. Nga xam ni alxankabut dañ koy taskiir, waaye nag ni Alxuraan di def foofu dañ koy jigéenal foofu, waaye lépp ngir sew sew daxaayaxul Qur'aan rek ak lépp mooy kii nga xam ni Israël noonu lañ mel, naafiq yi tamit noonu lañ mel. Ay naafiq la, ay traître lañ, ñoo yées jërgoñ. Muy saar woo xam ne lépp ay fitna la. Fitna jooju rek laay préciser foofu rek. Yàlla na Yàlla toroxal nit ñu bon ñoo ñii, mooy Israël ak naafiq yi ñu àndal, nga xam ñooy yoole jullit yi. Waaw, boo dee xool libanais moom ab français rek la, libanais. Daanaka boo dee xool Sénégal yi nekk Dakar, yaakaar naa dañu xam ne libanais yi moom bëgg xaalis dong lañ def. Kon moom daanaka yoole ay nit, jaay sa ngor, jaay sa diine, jënd ko alal, loolu moom leer na. Man baa noora bi du jaa fasa yéen dem. Yàlla na Yàlla toroxal. Maa ngi jégalu baa ci audio bu gudd boobu.